Ndax yow it di nga wàcc ci terrain bi am déet? Waaye noo gisee li xew diggante Fadilou ak li nga xamante ni moom mooy Serigne Mboup? Ndax mënuñu la ko ñàkk bañ a laaj laata ñu lay yewi, ndax xam nañ ni da nga am programme ci kanam.
Waaw, bon, li nga ma laaj, sawar naa ci tontee ko ci plateau bi. Parce que booy xool ci waxam sax, keroog bi nga koy laaj, dégg naa ci mot boo xam ne peut-être man maa ko moom, waaye nag danaa ko recevoir ni mu ko waxee. Mooy kenn duñu chantage, kenn duñu nangam ak foo mënti bokk. Baatu foo mënti bokk nag dafay sosu ci wax ji kilifa gi doon wax bi muy commencé ci mbiru préfet beeg ba naan ndax yéen kilifa yi, parfois kilifa yi politique yi ñëw ngeen jug màggal leen. C'est-à-dire Fadilou, ñun amuñu moom jafe-jafe. Booy xool Serigne Mboup, lim jot a réussir Kaolack, daf ma ci sant man ci lu nit fekkeewul ci ñaari anam. Mooy dama daan jël ay xeer 24 heures sur 24 di dox ci mbedd Kaolack yi, mel ne activiste, di caméra mbedd yi, di dal ci kawam, di ko wax maanaam kàddu yoo xam ni lépp ngërmandeem ñëw na tey. Mooy kàddu liggéeyal Kaolack moo la mën a may baat ëllëg Kaolack. Liggéeyal Léona Niassène, liggéeyal feneen ak feneen. Pourquoi ma préciser Léona Niassène? Parce que fa laa dëkk. Sama maam bi jur sama waajur wu góor mooy deuxième xalifa bu maam Khalifa Niass, muy El Hadj Babacar Niass. Kon man nekkuma ne n'importe qui foofu. El Hadj Babacar, maam Khalifa Niass mooy waajuram. Maam Khalifa mooy waajuru Ahmed Khalifa Niass ak Sidy Lamine Niasse. Bi loolu amee, ñu gis, yàgg naa koo wax, bu ñu bëggee liggéey Kaolack wala bu ñu bëggee maanaam moo xam ci cas de Fadilou ci laay njëkkee. Parce que moom daf ne dafa bëgg a ñëw te dafa soxla mairie Kaolack. Soxla bi nag du waxagut précisément ne dama ko soxla, waaye arab daf na al isharatu takfir li man aqala, ñu ne junj dafay doy ki am xel. Mooy nit ki su ñëwee ci dëkk, wàcc ci dëkk, fekk fa parti ba mu fa fekk liggéey ci parti Pastef loo xam ne ñi ko liggéey ci région bi bariwul. Mooy Kaolack la plupart li ci ëpp yeneen dëkk yi foo ci mënti lim parti pouvoir daan nañ leen fa gagné, mais Kaolack lu raar la ñu gagné fa parti pouvoir, lu raar la. Élection député, élection présidentielle, élection yeneen yëpp dañ faa raafal. Lu war lu mu waroon inquiété wu moom Fadil bi mu ñëwee Kaolack, ñi fi nekk nekkal fi parti bi, yan jéego lañ séq bañ mën a gagné parti pouvoir largement fii Kaolack? Parce que booba du ma tudd tur, mais Macky Sall la nga fa woon, ànd fa ak ñu am xaalis ñoo xam ne mën nañoo jënd ñun waa Pastef ci tout le côté nag. Exemple, boo ñëwee ku mel ni Pape Demba bi tey nga fa woon, ku mel ni suma xarit Modou Ndiaye Rahman fa woon, ku mel ni Ousmane Noël, ku mel ni ñeneen ak ñeneen fa woon. Booba ñooñu liñ mënoon yor ay oto, yor alal, mënuñ ko. Waaye ñun dañoo am luñ amoon ñoom it, luñ dañoo amoon luñ manqué woon ñoom it. Mooy ñun dañoo amoon kaddu dëgg gu ñu suñ leader politique jàngal, ñu teg ko ci loxo askan bi, yaakaar loo leen yaakaar goo xam ne du pour seeni jëmm mais pour seeni doom la ak seeni sët. Mooy tey ñiy taxaw rek naan dëkk bi dafa dëgër, dafa nangam, dafa nangam. Yaakaar googu lu tax ñun buñ jàkkaarloog ñañu voteeloon ba tey duñu rus, mooy yaakaar googu yemaluñ ko ñoom seen jëmm yi. Dañ leen a wax ne leen yaakaar gi da ngeen koy xeex ngir seen doom yi, da ngeen koy xeex ngir seen sët yi. Parce que benn réew développé wut ci 5 ans. Réew yi fi développé yëpp, ña ko développé fekkee wuñ njëriñ bi, mais seen doom ak seeni sët fekkee nañ tey njëriñ bañ nekk euro foofu. Fadilou ñëw na ne dafa bëgg Kaolack. Doxalin bi moo baaxul. Doxalin bi mooy su fekkee da nga ñëw ci dëkk, da ngay xool héros yi nga xam ne tey foo leen teg présenté leen ci biir parti Pastef, kenn du leen laaj. Ñooñu bu fekkee ne fexe nga ba sa départ nga fausé ko, am ak ñoom jafe-jafe rek pour nga am ndam ci sëriñ buub day jafe ci sa kaw. Parce que li tax mooy benn baat bu sëriñ buub di njëkk a jël dóor ko ci taabul ji, yow nga échec, mooy fexeel nga juboo ak waa Pastef.
Lu ne mën naa nekk de.
Exemple laay joxe baat boobu, xam nga buy xuloog, bu doon xuloog sëriñ buub, sëriñ buub ne ko fexeel nga juboo ak waa Pastef, amatul lu mu war a wax, mënatul a dem.
Mais dégg nga kàddu yi ko sëriñ boobu wax tamit.
Non, loolu du ma ci ñëw parce que kaddu yu ñaaw du ma ko répété ci politique. Parce que li ko sëriñ wax loolu sëriñ moom ak sëriñ la, mais man maa ngi ci diggante man ak Fadilou, parce que man doomi Kaolack la. Wax la fi ma juddoo ne la El Hadj Babacar deuxième xalifa maam xalifa moo jur sama wayjur. Ma juddoo Kaolack, yaroo Kaolack, màggee Kaolack, yor ay bëñi Kaolack.
32 dans tout or.
Kaolack waa.
Voilà, kon Kaolack waa la en fait. Mais bon, Kaolack waa bi ma doon nag, dama feer ci nekk doomu Saalum Saalum, nekk doomu kaw kaw. Man loolu dama cee feer, aw ma ci complexe. Léegi bu fekkee Fadilou nag dafa ñëw fekk ñun ñu adapté wu ci benn mbir, mbir moomu bu mu soxla ko, du par force laa koy amee, déedéet. Par force laa koy amee mooy ñëw encadré wu ànd ak ñi nekkoon APR doon xeex ak ñun, encadré wu ànd ak ñi nga xam ne mosuñoo gëm Pastef, ñu daj ci lu nekk di xeex ak ñun, nga dem tafu ci ñooña, ànd ak ñooña, ba pare isolé ñu ñun, ba pare ne boo xeex ak sëriñ boobu di nga ci am dem ko la ko wax, c'est faux. Ousmane Sonko doole jim am nii yëpp, bu doon ne ca départ ba dañ na bërët mu fausé xeex bi. Fausé xeex bi mooy dañ na bërët mu wax nit ñi ne leen man dëgg laa gëm, nangam nangam nangam. ONG yi seet si ko, ñii seet si ko, ñeet seet si ko, mu commencé jël xaaj séddale nit ñi, c'est faux. Konoon li mu am ni tey du ko am. Yàgg bi maanaam ni mu doxalee mbiru politique du ko yàggee. Benn un an, 2 ans lay def, sàppi xolu nit ñi, parce que xaalis koo koy jox, boo ko joxu tudd ngeen ànd. Loolu nag la Fadilou commencé fausé, foofu laay waxee. Mooy bu fekkee
Mais yow personnellement, yaag Fadilou dara xewul seen diggante?
Anke am na lu xew suñu diggante.
Lan la lu xew?
Yoo xam, jërëjëf. Xam nga man damaa direct, du ma bokk mag ñi ngay toog nga leen laaj ñu naan li xew suñu diggante ñeent la. Ñeent yooyu bu ko réparé rek, bu ko réparé lim bëgg, bu ànd ak ndogalu Yàlla, incha Allah, du ma Yàlla, du ma yonentu. Waaye 2021 ba may toog ci plateau ne mbindeef mënul teree falu Ousmane Sonko, ñu ko ñeme woon wax bariwul. Ma waxaat ko encore une fois, ñeent yi bu ko réparé, mbindeef mënu koo teree nekk mairie Kaolack bu fekkee da ko bëgg. Ci kaw bu ko bëggee it tombeek Ousmane Sonko bëggale ko ko. Bu ko bëggee te Ousmane Sonko bëggalewu ko ko, bëgg-bëggam day faf yàqu. Ndax ñun Pastef benn plan préféré lañ am muy Ousmane Sonko. Beneen plan préféré bu ñëw tegu ci loolu soxlawuñ ko. Benn la. Ñaareel ba bi ci jiitu mooy mënoo di politique ne njabootu kër religieux yi nekk Kaolack dañ na bërër rek nga commencé cee ut noonu, doo dem. Ndax looloo yàqal sëriñ buub ci départ ba, mooy di jàpp di tëje di pelante di nangam bañ diaboliser ko ci àdduna bi yëpp nen moom dafa bëri problème, dafa bëri nangam, ba ñu ëppoon ci mag ñi nekk biir Kaolack ñemewuñ ko parce que mi ngi tëj seen doom yi. Loolu commencé koo yàqal Fadilou. Foofu la départ, mooy dañ na bërët ziyaare lew na ña seen am. Waxoon naa ko fi ma dellu ko répété waat. Nga tëdd Kaolack, tegoo sa tànk ci ziyaare bi ne yaa ngi dimbale Ousmane Sonko, bëgg nga mairie Kaolack, kooku perte nga maam électoral bi nga waroon am lew na, perte nga ko ci départ bi. Parce que bu fekkee ñor na la ba gàmmu jot, Ousmane Sonko taal ay motaaram, taal ay otoom, jugee Ndakaaru ñëw Kaolack, yow nga nekk doomi Kaolack, bëgg Kaolack, ziyaare jot mënoo ñëw, mënoo ñëw lew na, kon li nga bëgg ñoragu la. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy mënul bëgg Kaolack mukk te Cheikh Tidiane Niass mii neexu ko mu koy am. Wa ma shahidna illa bi ma barka Cheikh Tidiane. Loolu mënul ne, parce que li tax mooy dafa am luñ peese. Comme nga ne nit bëgg na dara Touba, Cheikh Thioro Touba dugaloo ko ca, ak lu mënti xew, bu dee da nga ko naroon am 100 %, doo ko am 100 %. Loolu moo am fii au Kaolack. Loolu ñaar la. Ñetteel ba mooy li ma koy tooñee it mooy mu xaw a fecc kanamam gi tuuti. Waaw, ndax nit ñi pour nga jiite leen.
Defoo ko dara, defoo Fadilou dara.
Nit ñi pour nga jiite leen faaw ñu ñeme la. Ousmane Sonko gisoo tey fi ñu naan métal booy di monter ay photo mag nangam. Xoolal maanaam, xoolal grandeur boobu. Bi mu ñëwee daf ko teggil na ko li booy wax loolu mbalag la. Dafa ñor dind kabam bi da ko waa yow nangam. Maanaam xoolal métal nu mu soulagé woo ci diggante boobu. Dafa soulagé wu li ko booy yenoon te nekkul ci moom yëpp dafa wàcc ci sens yi. Loolu mooy leader. Mooy fekk lu ñëpp ne lii maanaam nii la, yow donte da ngay xam ne nii la sax, bu nangoo xam ne noonu la. Fexe la woon ñëpp ne leen sama njaboot gi am na ci ñu baax, am na ci ñu bon, am na ci ñu ñuul, am na ci ñu xees, am na ci ñu njool, am na ci ñu gàtt. Mais ñëpp sama biir njaboot gi lañ, maa leen njaboot. Mais boo fekkee da nga bëgg a ñëw Kaolack nag ne sama première orientation Cheikh Tidiane Niass la. Cheikh Tidiane Niass amut lu dul ziar lew nañu seen. Waaw, dama ne fexeel ba ne yow da ngaa bëgg Touba wala am na loo bëgg Touba, màggalu Touba jot nga dem tëdd Jurbel ne man màggali jiwuma, ba xam bu élection jotee da nga ñemee dugg Touba. Lii kese la, jotee wut ak ñun dara en fait.
Yow defoo ko dara.
Man bu ma ko defee dara, bu toogee fi après ne ko wax man li ma def laa xam. Xaw ma li ma ko def. Beneen biit mooy jàppalu ma ko sama xol bi dara. Parce que man nit du bëgg Ousmane Sonko ma lay bañ. Danaa nag am ak yow ay divergence, mais bañ ma mënul nekk. Parce que li ma bëgg, boo ma ko bëggalee, dimbali ma ci côté boo xam ne man nga ma cee taxawoo te mënu ma ko, ak lu mën a xewit mooy am na côté bu mu mën a taxaw Ousmane Sonko, man mënu ma ko.
Mooy élection jot na mu summeeku doon bàyyi faalam di daw ci mbedd mi, fàtte cër bi ko Yàlla dénk. Gàmmu lew na jot na aussi tamit mu fàtte ne moom ministre la, di daw ci kii bi. Cër yooyu aussi tamit wàcce boppam boobu, Yàlla mën na koo fayee leneen. Mais man li ma koy dimbale mooy képp ku ko gëmloo ne ko ñii nga war a meroog, ñii nga war a jubóog, mi ngi koy nax bu dee dafa bëgg maire bi. Képp ku ko gëmloo ne ko mën ngaa am maire bi te jubóo Pastef bu Kaolack it, mi ngi koy nax. Li mooy dëgg. Ah, képp ku ko gëmloo aussi tamit ne ko mën ngaa affronter Serigne Mboup te àndoog say mbokk am ci ndam, da koy nax. Ay mbokkam nag ñooy Pastef. Pastef it dafa am ay candidat yoo xam ne du moom kenn, yu bari. Waaw, ay benn Cheikh Tidiane Niass mi am naa mbébétu jiite Kaolack, ah, parce que nuñ koy waxee, xaw ma lanu borom bitigu mbagg boo xotti xol ba magasin nga fay fekk. Voilà li Yàlla di dogal nag. Après loolu Yàlla la, parce que man ku ne ma woon Ahmed Aïdara wala Serigne Mboup wala keneen ak keneen danañ jiite ay maire, du ma ko gëm. Kenn bu ko waxoon keneen duñ ko gëm, waaye dañoo ànd ak koo xam ne lu mu teg loxoom Yàlla barkel ko. Waaw, man gëm naa ne man Cheikh Tidiane Niass, bu Ousmane Sonko xëyoon ne ma préparal da ngay nekk maire Kaolack, wax dëgg neex Yàlla, ma maye gàmm gu rëy, wax samay mbokk ne leen sant leen Yàlla, damay nekk maire Kaolack. Buñ ne ma dat ba jotagul sax, may leen Sonko ko wax, lu mu wax mu am.
Jërëjëf.
Bi ci des ma tëjee ko ci Serigne Mboup mooy Serigne Mboup it amuñu ak moom benn jafe-jafe. Man benn jafe-jafe laa amoon ak moom, mooy lew na buntu kër xalifa bi daf daan taa, su teewaan ba nawet wàcc ñoo daan dajale ay suñ garaawaale yu ñëw sotti fi ak yu mel noonu. Ñu gis ne jafe-jafe boobu ñu ngi koy xeex ci maire fi jaare, mënuñ koo am. Moom mu dig ñu ko en tant que doomi daara, ñu campagnal ko, mu ne dana ko def, defu ko fi woon. Ma xeex nag li na ko def, waaye wax dëgg neex Yàlla it, wa ma shahidna illa bi maalim na ni mu def lew na it amul maire bu toogagum Kaolack boo ko defagum. Ni mu def lew na ne dafa pavage na actuellement mbedd yëpp, mbedd yi wër lew na yëpp, ci zaawiya Mam Xalifa bi, zaawiya Mam Alaaji Abdoulaye bi, li wër ñeenti mbedd yëpp te ñeent koñ yëpp. Ba fi état ñëwee, na ma ko xalifa bi wax lee woon ci kanamu Sonko, ma waxee ko defee na ko noona.